من أهل لا.
ليلة العهد هاجرا بعد العشاء من أهل لا.
فصار الناس كالغنم غاب الرعاة بالفلا.
فصار الناس كالغنم والرعاة بالفلا.
فصار الناس كالغنم غاب الرعاة بالفلا.
فسقط قوم بذا لسوء ظنهم فلا.
فسقط القوم بذا لسوء ظنهم فلا.
Lay فسقط القوم بذا لسوء ظنهم فلا.
Lay في رابع أيامه أذو نصار قد نزل.
في رابع أيامه أذو نصارى قد نزل.
Lay في رابع أيامه أخذ النصارى قد نزل.
Lay بقى الذين آمنوا بالله لا لغير الله.
Lay بقى الذين آمنوا بالله لا لغير الله.
Lay بقى الذين آمنوا بالله لا لغير الله.
Lay بشهر ذي الحجة يوم الأربعاء في زوال.
بشهر ذي الحجة يوم الأربعاء في زوال.
Lay بشهره ذي الحجة يوم الأربعاء في زوال.
Lay suma Tafsir Jallo fi za mulaziman bi lillah.
Lay suma Tafsir Jallo fi za mulaziman bi lillah.
Lay suma Tafsir Jallo fi za mulaziman bihi lillah.
Lay huwa shimalu sayyidina wa sara sayfan wa kafi.
Lay huwa simal sayyidina wa sara sayfan wa kafi.
Lay huwa shimalu sayyidina wa sara sayfan wa kafi.
Lay bidari fawqi xubbisa xutbi wa sayf axlula.
Lay bidari fawqi xubbisa qutban wa sayf wa axlila.
Lay bidaari fawqi xubisa xutbun wa sayfu ahli la.
Lay karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Lay karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Lay karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Lay wanaala minhum sharafa fayadxuluuna axlula.
Lay wanaala minhum sarafa fayadxuluuna ahli la.
Lay wanaala minhum sharafa fayadxuluuna ahlu la.
Lay xad makkasa dajun bi ada ayaami wala
Lay xad makkasa dajun bihi ada ayaami wala ya.
Lay xad makkasa dajun bihi ada ayaami wala ya.
Lay walam yazal bi sabri wa xusni zannihi fi
Lay walam yazal bi sabrihi wa xusni zannihi fi la.
Lay walam yazal bi sabrihi wa xusni zannihi fi la.
Lay xad xaraja yawma al-axir fi safarin bila jidal.
Lay qad xaraja yawma al-aqi fi safarin bila jidal.
Lay xad xaraja yawma al-axir fi safarin bila jidal.
Lay wasalla yawmi fi biir mubashiran li ahli la.
Lay wasalla yawma fi biir mubashiran li ahli
Lay وظل يومه في بير مبشرا لأهل لا.
Lay في يوم واد واقفا في يوم واحد أتى دار صديق وخليل.
في يوم واحد أتوا دار صديق وخليل.
Lay في يوم واحد أتوا دار صديق وخليل.
Lay قبل العشاء ليلة البشرى لمن في أهل لا.
قبل العشاء ليلة بشرى لمن في أهل لا.
Lay قبل العشاء ليلة بشرى لمن في أهل لا.
Lay ليلة وافخا في شهر ربيع الأول.
Lay ليلة الأحد وافقا في شهر ربيع الأول.
Lay ليلة الأحد وافقا في شهر ربيع الأول.
Lay وبات الليل كله مراقبا صديق لاي.
بات الليل كله مراقبا صديق لا.
Lay وبات الليل كله مراقبا صديق لا.
Lay عند صديق مكث 9 أشهر جلي.
Lay عند صديق مكث 9 أشهر جلي.
Lay عند صديق مكث 9 أشهر جلي.
Lay من قبل ذاك خلفا طالب حاج بيت لا.
Lay من قبل ذاك خلفا طالب حاج بيت لا.
Lay من قبل ذاك خلفا طالب حاج بيت لا.
Lay عند الإرادة سفر إن رجعت بخطل.
Lay عند إرادة سفر إن رجعت بخطر.
Lay عند إرادة سفر إن رجعت به خطل.
Lay فهالنساء خلفوا بي ومات قبل بيت لا.
فخانس الخلف به ومات قبل بيت لا.
Lay فخانس الخلف به ومات قبل بيت لا.
Lay فعند ذاك كرر نزول سال سائل.
Lay فعند ذاك كرر نزول سال سائل.
Lay فعند ذاك كرر نزول سال سائل.
Lay بسيدنا من الأمين حكى بزال أهل لا.
Lay بسيدنا من الأمين حكى بزال أهل لا.
Lay بسيدنا من الأمين حكى بذال أهل لا.
وقال أنه يموت في بيت لاي بلا أصول.
وقال أنه يموت في بيت لاي بلا أصول.
Lay وقال أنه يموت في بيت لاي بلا أصول.
Lay فيا خسارة علماء تكذيبهم رسول الله.
فيا خسارة علماء تكذيبهم رسول الله.
Lay فيا خسارة العلماء تكذيبهم رسول الله.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Lay lay la la lay lay la la.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulik sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, ya ayuha seydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Mbokk yu tedd yi, ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di ubbi ko ci turam, te it di ñaan mu musal ñu ci yàqkat bu mag bi. Yal na ko Yàlla tënkal. Te it di ko ñaan moom sunu Boroom, Yàlla na dotti leer, dotti xéewal ci sunu sang, sunu soppe Seyduna Muhammad. Yal na ko dotti ci njabootam gu tedd ga démb ak tey, yal na ko dotti ci saabaam yu tedd ya démb ak tey. Fa tabarakallahu, ñu ngi yëkki nuyoo islaam yu tedd, ay ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci mbooleem umma islaam bi yépp. Fa tabarakallahu, ñu ngi jiital ziyaar yi ak nuyoo yi ci ki Yàlla jiital ci umma bi, muy xalifatu rasul, di xalifatu imaamillah il mahdi, Seydina Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Sang bu tedd bi, ñu ngi koy ziyaara, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla yokk xéewalam, yal na Yàlla yokk nooteelam. Fa tabarakallahu, noonu la ñuy nuyoo it di ziyaar mbooleem xulafaaw yi ak mbooleem kilifay diine yi. Képp ku nekk ci mbooloo ci diine islaam, yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla dooleel la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla defalal it nooteel ci njaboot gi ba li Yàlla bëgg nga mën koo def ci ñoom. Ñu ngi ziyaarit rakkam yu tedd yi, moom xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi. Ñu ngi ziyaar rakkam yu tedd yépp, di ziyaar njabootam gu tedd gi fa tabarakallahu, di ziyaar aima yi, di ziyaar muxaddam yi, di ziyaar borom penc yi fa tabarakallahu, di ziyaar ñi ko toogal ci gox gi ak ci gox goxaan yi. Ñu ngi ziyaar mboolem jullit yëpp, di sant nag ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi Jàmmalahi FM, nga xam ni jamono ju nekk, waxtu wu nekk, ñi ngi bàyyi seen lépp di ànd ak ñun ci émission yi. Tey nag ñi ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine ji. Fa tabarakallahu, ni ngeen ko xamee, ñi ngi toll woon ci téere bu am solo, ñu koy wax Izaalul Jahli, mooy liy fomp ak réer, fi tariixi ahlillaahi, ci yoonu ñoñ Yàlla yi, fi mazhabi Seydina Imaamillaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ci kuréel gi nga xam ni moom la Yàlla jox ilimaanu Yàlla ji, muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kii taalif téere bi muy Baay Abdoulaye Sylla mi ngeen xam, almarhum, di doomu Cerno Mbay Sylla, saaba Baay Laay bu mag boobu. Fa tabarakallahu, ñu ngi ci doon faral di ànd ak yéen sunuy xarit, sunuy soppe Malamine ak Sëriñ Ilimaan ak Sëriñ Njaga Maxtaar Laay. Ci wàllu technique bi ñu ci ànd ak Maxtaar. Tey nag fa tabarakallahu, Yàlla dogal Maxtaar moo fi teewal Ilimaan, teewal fi Malamine. Kon Maxtaar, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara. Kon fa tabarakallahu, ci noonu la ñuy duggee jox Maxtaar mu yëkki fa tabarakallahu kaddu yi.
Bi fi'li taati amar fi kulli qawmihi lillahi salaatu bil wuduhi li kulli nisaa'in wa rijal saghiratin wa muglifin baay laay kaza sibyaani ahli laay wa bi quduri masjidi daa nisaan wa rijal adu qiraati lil maghmum taminu inda ahli laay miftaquna basmalatun ala salati wa fi'al wa za khilafun ammatin muwafiqan rasulillahi.
Bay Laay mu baax ma bi jaldi maxmuura loho bi dar bi min xata wa xaafizun lahum yaqi min xalfihim salaatu la kazaka xaafizun lahum indal wudu'i nazar jabran wa taw an lahum bay laay faza tarix axlila ma tilawati wal quran wa zaka sunnati rasul bi fi'lim yasiru kabalihin fi taala wa lixyatun fi sar'i bay laay indal wudu yuxsalu xafifatun waliwa kaza fi uns li ahli laay fi rukbatayni ayatan indal wudu yaxsalo taw an.
Albaabu raabiu fi awaamirihi, ci ay digleem moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Mu ne bi fi'li taatin amar.
Bi fi'li taati amar fi kulli xawmi lillah.
Mu ne kon moom bi fi'li taatin amar fi kulli xawmihi lillah, digle na ci jëfi topp Yàlla ci bépp ñoñam, lillaahi ñel Yàlla.
Salaatu bil wudu'i li kulli nisaan wa rijaal.
Mu ne moom dafa tàmbalee digle ak set moom Seydina Limaamu, salaatu bil wudui li kulli nisaain wa rijaal, julli goo xam ne dafay ànd ak njàpp ci bépp jigéen ak bépp góor.
Sayratin wa muglifin kaza sibyaani axlila.
Mu ne noonu it la ko doon digale gune ya moom Seydina Limaamu ak mu kàllaf ya, noonu la ko doon digale it tuut tànk yi ci képp koo xam ni bokk nga ci ahlullahi.
Wa bi xuduuri masjidi daa nisaan wa rijaal.
Mu ne wa bi xuduuril masjidi, ci teewuk jàkka nag moom woo na ci moom Seydina Limaamu daa nisaa an, woo na ci jigéen ña, wa rijaal ak góor ña.
Addu qiraati li ma'mum taminu inda ahlillah.
Te ñu gis ne Seydina Limaamul Mahdi yu bi muy digal fii jigéen di dem jàkka, boobu lu tumrank la woon ci réew mi. Léegi lañu dem kay ba jamono ñi tukki dem Makka, tukki dem ci réewu naar yi, gis ni kat jàkk góor ak jigéen ñépp fay dem. Waaye fii dañu daan bàyyi ba nga doon màgget màgget bu tokoronk ñu lay doog a may nga doog a mën a dem jàkka. Waaye Seydina Limaamul Mahdi moom alayhi salaatu wassalaam woo na ci jàkk jigéen, woo na ci góor, woo na ci ndaw, woo na ci mag.
Addu qiraati li ma'mum taminu inda ahlillah.
Mu ne nag bu ñuy jàng di tari, maamum bi ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw ilimaan, mu ne moom amiin lay wax inda ahlillaahi, fas ñooñ Yàlla yi.
Miftaaxuna basmalatun ala salaati wa fi'al.
Kon mu ne abdul qiraati lil maamum taaminu inda ahlillaahi. Kon yow booy jullee ndoog ilimaan moom muy jàng di tari, doo tari ànd ak moom, yow amiin ngay wax, yow mi nga xam ni yaay maamum, yaa topp ci ginnaaw ilimaan. Loolu la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Mu ne miftaaxuna basmalatan, sunu tàmbali bismillahi rahmaani rahim la, ala salaati ci julli, wal fiaali ak mbooleem jëf yi.
Wa zaqila wa immatin muwafiqan rasulullah.
Da ngay gis ñi bu ñuy julli du ñu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, dañuy ñëw rek tàmbalee alhamdulilahi rabbil alamin, yeggali fatiha bi mu jeex.
Waaye Seydina Limaamul Mahdi daf la tàmbaleeloo bismillaahi rahmaani rahim ba mu jeex. Booy tàmbaliwaat beneen saarit nga waxaat bismillaahi rahmaani rahim, jàng saar wa. Mu ne kon sunu tàmbali bismillaahi rahmaani rahim la ci julli ak ci mbooleem jëf yi. Lépp looy jëf da nga cee tàmbalee bismillaahi rahmaani rahim. Mu ne wazaali nag xilaafu ayma, Seydina Limaamu wuute na ceeg yeneen borom ngir yi, wuute na ceeg yeneen kilifa yeeg yeneen imaam yi, waaye mu waafixan dëppoo na ceeg rasulullahi, yonentab Yàlla bi muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Bi jildi mahmura lahu bi dar bi man qata.
Seydina Limaamul Mahdi yu fonk gu mu fonkoon julli ba tax na dafa daan am ñuy taxaw di surveiller julli ga. Ñooñu daan surveiller julli ga dañuy yore yar ngir dóor képp koo xamante ne ni yaa ngi fo wala yaa ngi caaxaan wala yaa ngi yàq julli. Wa xaafizun lahum yaqif.
Wa xaafizun lahum yaqif min xalfihim salaatu la.
Mu ne am na ñoo xam ne ñoo leen daan wattu, ñooy taxaw seen ginnaaw ca ginnaaw sàppe ya, min xalfihim salaatullaahi, ci julli ga nga xam ne mooy julli Yàlla ga, julli ga ñuy jullil sunu boroom. Kaza xaafizun lahum.
Kaza xafizun lahum indal wudu nazala.
Mu ne noonu it lay amee ñu taxaw di wattu xale yi ak jigéen ña, mag ñeeg ndaw ñi, ci bu ñuy jàpp, ñu leen di joyanti, di leen jubbanti ci ni ñuy jàppee. Wa xaafidun lahum yaxif min xalfihim salaatullahi, kadaaka xaafizun lahum inda al wudui nazal jabran wa tawan.
Jabran wa tawan lahum faza tariqu ahlila.
Mu ne noonu it lañ leen daan joyantee, di leen jubbanti, jabran ci forcé, wa tawan ak ci coobarewu, lahum di leen ñeel. Mu ne fazaaka lii nag tariixu ahlullaahi, mooy yoonu ñoñ Yàlla yi.
Ma tilawatil quran wa zaaka sunnatu rasul.
Mu ne noonu it lañu leen daan surveiller, di leen jubbanti, di leen joyanti, maa tilaawatil quran, ci njànguk alquran ja, ngir ñu koy jàng-jàng bu wér. Mu ne wazaaka lii sunnatu rasul, mooy sunna su yonentab Yàlla bi.
Bi fi'lihim yasiru kabaalihim fi taatilaa.
Mu ne gune ya, tut tànk ya, bi fexlihim ci seeni jëf, yasiroo dañuy mujj kabaale mel ni ki ñu togg jëf, maanaam mel ni ki ay mag, fi taatillaahi, ci topp Yàlla.
Walixyatu fi sari indal wudu yaxsila.
Mu ne fi shar'ihi, ci yoonam nag moom Seydina Limaamu, wa lixyatun sikkim fi shar'ihi, ci yoonam, indal wudu'i tusalu. Mu ne dañu koy raxas. Da ngay dem ci yenn ngir yi, dañuy wax ne sikkim bi bu fekkee ni dafa sëq, da nga koy masaa booy jàpp. Waaye Seydina Limaamu moom alayhi salaatu wasalaam dafa digle nga raxas sikkim bi ba mu tooy. Xafiifatun.
Xafiifatun wala istifa kaza fi musli
Mu ne xafiifatun, moo xam sikkim bu ndaw la, wa kaashifun, wala sikkim bu tal la, kazaaka ni ki loolu fi xusli ahlillaahi, ci cangaayu ñoñ Yàlla yi. Booy sangu setit, sikkim ba da nga koy raxas ba mu set, moo xam sikkim bu ndaw la wala sikkim bu mag.
Fi rukbatayni ayatan indal wudu'i tuxsalo.
Mu ne ci njàpp it da ngay raxas say tànk ba mu yegg ci oom ya. Fi rukbatayni aayatan, mu ne da ngay yegg ci ñaari oom ya, indal wudu i, ci njàpp, tuxsalu, da nga koy raxas ba mu set.
Taw an wakar an toxrajo zakate.
Da nga koy way comme buntu bale.
Taw an wakar an taxrajo zakate inda ahlilaay fi kulli ma imrin bi yamliku zaran yuxdalo jabran wa taw an fi siya ala sibyaani ahlilaay wa fi nisaa'i hakaza fi ramadani nazara jabran wa taw an yuxada Siyaamu inda ahlilaay xitaani awlaadi bihim fi saxri mawlidi jalil bi yawmi in raja wa fi mazidi ahlilaay awdu aliman bi saxrun yudiidu kaamila wa fi nisaai hakaza axdu nikaaxi axlila wa bi sadiqi yuqada wa saidayni adila wa min qawmi xukkum jara lisaa'ilin fi axlila min ba'di xamsi niswatin qaala loo kun adila in kunta qaadiran bihi faza xalaalu عند الله bi ayri mawti am maradan raddu sadiqi Kaamila wa fi infisaaqi mufsidin aw ilfiraaqi min Allah rubu dayaari durradu fi kulli xaali axlila wa ma bi ardu saqi fa nuktun duno saka fa za xilaafu aimatin ala tariqi axlila siwa taliqi man la bi sarti talqatin xasa wa zu tilaqi jabaro bi dafin ma baqa lila taklifu xidmatin laha fi sari man naza siwa allazi qad ya'jaza fi qadimin bi amrillah fa inda zaka qurrama taksirun yus'alu faza xilaafu aimatin muwaafiqan rasulillah.
Saddaqin kaamila. Mu ne tawan wa karhan tuxraju azakatu inda ahlillah.
Tawan wa karan tuxraju zakatu inda ahlillah.
Mu ne tawan ci coobare wa karhan ak ci forcé, nee na tuxraju la ñuy génne azakaatu azaka inda ahlillaahi fas ñooñ Yàlla yi.
Fi kulli imrin bi yamliku zaan yudalo.
Mu ne fii kulli imriin bihi, ci bépp mbir moo xamante ne nii rek yamliku am nga ko, yamliku dugg na ci sak moomeel sharhan, waaye ba nga koy moom mu am nga ko ci amin bu lew, amin boo xamante ne ni tegu na ci yoon ak ci njub.
Jabran wa tawan fi siya ala sibyaani ahlillah.
Mu ne noonu it jabran ci forcé wa tawan ak ci coobarewu fii siyaam ci weeru koor ala sibyaani ahlillaahi. Kon guney waa ahlullaahi dañ leen di woorloo ci coobare ak ci forcé bu weeru koor ga ñëwee.
Wa fi nisaa'i hakaza fi ramadan nazala.
Mu ne niki noonu it wa fi nisaai hakaza, jigéen ñi niki noonu dañu leen di forcé ci coobarewu ak ci forcé lañu leen di defloo koor ga fi ramadan in nazala, bu fekkee ne weeru ramadan wa teer na.
Jabran wa tawan yuqada siyaamu inda ahlillah.
Noonu it bu weeru koor ga weesoo, ña ca ama woon bor dañu leen di forcé ngir ñu fay bor yooyu nga xamante ne nii lañu amoon ci koor ga, waaye dañu bu koor ga jeexee rek dañu koy fay ca weeru kori ga.
Xitaanu awlaadi bihim fi saxri mawlidi jalil
Mu ne nokki noonu it xitaanul awlaadi bihim, ñoom dañuy xarfal seen gune ya fi shahri mawlidi jël yi, ci biir weer wa nga xamante ne nii ci la gune ga dal dee gane àdduna.
Bi yawmin raja wa fi mazidi ahlillah.
Mu ne bu bésub juddu ga dellusee, wa bi yawmihi in rajaa wa fi mazidi ahlullaahi, bésu juddu ga bu dellusee rek gune ga dañ koy xarafal ci ñooñ ahlullaahi.
Awadu aliman bi sahrun yujiidu kaamila.
Mu ne la ca gën a bari, la ca gën a yéex daal na mat weer ñu dog ko xarafal, maanaam bu mu jéggi weer nañu ko xarafal ca biir weer wi nga xamante ni ci la gane àdduna.
Wa fi nisaa'i hakaza aqdu niqaaqi ahlillah.
Mu ne niki noonu it jigéen ñi bu ñu juddoo xaqtu nikaahi ahlillaahi dañ leen di fasal buum ci ñooñ ahlullaahi.
Wa bi sadiqi yuqala wa zaidayni adila.
Mu ne ki gane ci àdduna ci waa kër Seydina Limaamu, gune ga bu ñu koy may buum du ñu ne rek diw may nañu ko diw, waaye bi saddaaxin dañuy joxe can la, bi saddaaxin yuqadaa dañuy joxe can la ngir fas ko, wa shaahidayni aadila ak it ci kanamu ñaari way seede yu maandu.
Min xawmi xukman jara li saayilin fi ahlillah.
Mu ne bi xaw mi ci nitam yi xukman jaraa am na atte boo xam ne dafa dawoon li saa il ñeer way laajje fi ahlilaay ci ñoñ Yàlla ya ci jamonoy Seydina Limaamu la woon. Lan la doon laaj? Min baadi niswatin, min baadi xamsi niswatin.
Min baadi xamsi niswatin qaala loo kun adila.
Dafa ñëw di laaj Seydina Limaamu, waaw, min baadi xamsi niswatin, ndax nit mën na jël soxna ginnaaw ba mu amee juróomi soxna ba noppi? Waxaala mu tontu ko loxo kun aadila, na nga maandu. In kunta xaadiran bihi.
Fa za xalaal indala.
Mu ne nag in kunta xaadiran bihi, bu fekkee ne yow attan nga lu ëpp juróomi soxna, fazaaniki loolu day xalaalun lu dagan la indallaahi ca Yàlla.
Bi xayri mawtin aw mara raddu Sadiqin kaamila.
Saddaaxin. Mu ne bi xayri mawtin ci lu dul feebar, aw marat, bi xayri mawtin ci lu dul dee, ci lu dul ak faatu, aw marat wala feebar, raddu saddaaxin kaamila, bu ñuy fecc sëy ba, nee na kon can nga dañu koy delloo mu mat sëkk.
Wa fi infisaaqil mufsidin aw ilfiraaqi min Allah.
Mu ne wa fi infisaaxin mufsida, bu fekkee nit fecceeku la goo xam ne dafay fecceeku sëy ga lu jóge ci yàq, awil firaaxu wala tàqalu goo xam ne minallaahi dafa jóge ci Yàlla. Mu ne rubu dinaar yi del rubu dinaar ba nga xam ni moom la ñu fase woon sëy ba, nee na turraddu dañu koy delloo fi kulli xaali ahlillaahi ci bépp jamonoy ñoñ Yàlla.
Wa ma bi axdu saqiiqun fa nuktun duunatu saka.
Mu ne wama bihi lu dul lii nag, maanaam can nga ñu delloo ko, xaqdun saxiixun fa nuktu duunu, can goo xam ne dañu ko joxe woon ci sëy boo xamante ni ak sëy bu Yàlla nangu la, nee na bu ñu delloowul can nga ci ginnaaw ba nu koy fase, nee na fa nuktu duunahoo chakal, nee na kon day fecceeku sëy googu dina ma lënt.
Fa za xilaafu aymatin ala tariqi ahlillah.
Mu ne Fasa lii wuute la goo xam ni wuute gu limaamu wuute la ak boroom xam-xam yi ala tarixi ahlillaahi ak waa këram muy ñoñ Yàlla yi. Bi maanaa li nga xam ni moom la fi ngir yi indi woon di ko wax ak li nga xam ni moom la waa ahlullaahi di def ci noonu ñuy feccee sëy ga di delloo can ga, mu ne uute am na ca.
Siwa taliqi man laa bi sartin talqatin qaza.
Mu ne nag lu dul ne fecc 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 sëy ga mbaa bokk fase bi dafa jóge ci ku góor ki moo jóg fase jabaram, wala fase goo xamante ne ni dafa tegu ci yoonu sharia la fase ga amee, Nee na kon delloo rubu dinaar googu du ci am.
Wazu tilaqin yujbaro bidafin ma baqalila.
Mu ne nag ginnaaw loolu nag, boo fekkee ni da nga jóg ngir fase soxna sa fekk ni can nga dafa desoon, nee na dañu lay forcer yow ku góor ki nga joxe la dese woon ca can ga.
Taklifu xidmatillah fi sariman nazar.
Mu ne nag araamal nanu, tere nanu di sonal jigéen, maanaam di ko liggéeyloo ci yoonu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, bi maanaa ku jigéen ki dem di liggéeyi ngir ñëw war a dundal waa kër gi. Ku góor ki moo war a liggéey dem dundal waa kër gi, waaye du ku jigéen ki moom moo war a jóg di dem di liggéeyaan ngir dundal waa kër gi. Si waa lazi ajaza.
Si wallazi qad ajaza fi qadimin bi amrillah.
Lu dul ci koo xamante ne ni da nga lot, maanaam ku góor koo xamante ne ni da nga feebar wala da nga mage lool, sa soxna dese kattan, kooku kat may nanu ko mu dem ngir liggéey ngir ñëw dundal la yow mi nga xamante ni yow yaay boroom këram, jàppale la ci kër gi.
Fa inda zaaka xurrama taksirun yusalu.
Mu ne fa inda zaaka xurrima takthiruhunna yushalu, noonu it la ñu araamale di leen baril, maanaam takk soxna yu bari ba xam ba nga xamante ne ni da nga leen di teg coono, dëkkal ga du mat, dundal ga du mat, dëkkoo ga du mat. Kon loolu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam daf ko araamal, ndax bëgg na soxna soo takk nga jox ko akam ci wàllu càngaay, ci wàllu dund, ci wàllu dëkkoo, ci wàllu dëkkal.
Fa za xilaaful a'immati muwaafiqan rasulillah.
Mu ne loolu yi tamit fa tabaarakallaahu am na wuute gu mu ci wuuteeg ngir yi, am na wuute gu mu ci wuuteeg boroom xam-xam yi, waaye mu waafixan dëppoo na ceeg rasulullahi yonentab Yàlla bi.
Kon lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayil la la maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayil la la maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayil la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayil la la maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayil la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayil la la.
Fa tabarakallahu, jërëjëf sëñ Njaga, macha allah, yàlla na sunu borom bi gën a wéral sa baat, yàlla na sunu borom bi fa tabarakallahu nangul nu liggéey bi nga xam ni moom la nu fi joxe. Ñu xam ne lépp lu ci rafet ci borom la mi nga xam ni moom moo bind téere bi, ñun ñuy def yitte rek ngir jotalal ko, ngir firi ko ci làmmiñu wolof, ngir jaam Yàlla yi mën a dégg kàddu yi fa tabarakallahu ci làmmiñu wolof. Lépp loo xam ne lu ci lënt la wala lu ci leerul wala lu ci jubadi, ñu xamante ni ñun la, muy loo xamante ni Yàlla moo bind doomu aadama ci ak doye di ak ci ñàkk xam. Waaye ñu ngi ñaan lépp loo xam ne rëcc rëcc la wala njuumte la, Yàlla na ko suñu borom jéggal. Fa tabarakallahu, lépp loo xam ni ngëneel la, yiw la, Yàlla na nu ko Yàlla defal, boole nu ko mboolem jullit yépp. Fa tabarakallahu, foofu la ñuy yem ak yéen tey ci seen émission téere diine ji. Incha allahu ñu ngi leen koy amalal altine bu nekk ci waxtu wi, te it ñu leen koy rediffuser lit fa tabarakallahu alxames bu jot ci midi. Ñuy ñaan sunu borom Yàlla na nu defal dégg ak topp, di ñaan Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu njaboot, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu Seydu Ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marse seydi roohu lay jantum nga neel ba suuxina.